Suñu jural jëndee ko ak taalibe. Murid yaa ngi ko wax ñu bëri waaye xamuñ ko. Moo tax taalibe mooy doon. Kon alhamdulilah, ñu ngi bëgg a guddal, suñu xol seet na. Baarikàlla, kenn ku ne ak li la Yàlla cëral ci mbir mi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Sang bii la ñu Yàlla booleel, ñu daan ko fekk ngayen fii. Ndax jamono booba sëñ Samba Ndiaye, sëñ Habib, Alxaaji Dimbu, ñooy ñi nga xam ne xam-xam bi Alxaaji Dimbu moo ko njëkk a indi fii sax, di ko fi waxee, doon ko dégg. Daan nañ toog weerante bi sax bëri lool, ndax sëñ suma mag yi daan naa gis ñuy weerante Alaaji Dimbu lu bëri sax, ndax booba dafa am fuñ nekk, moom mu am fu mu nekk, ñuy waxtaan te duñ déggoo. Yàgg na ci ñun nag koo xam ne tey mu nga ci démb di nga toog na ko lool. Moo tax may wax ne toujours ñi lay weddi dañoo war a bàyyi xel, ndax yow fi nga nekk nii na nga yëg ne ki nga weddi dafa ca nekkoon, dem ba nga xam ne xam na ko, waaye mu jógee ca nekk foo xam ne nekk yow àggagoo ci, da nga xam ne dutul baqel mukk delluwaat ci fële. Su fekkee ndem yëg na ko laa wax. Yëg nit ki nag dafa jafe, Yàlla moo koy def ci nit. Bëri na ku ñaan gindee ko na sax am amut fatu gindee ko, waaye fatu duñ ko def ñaari yoon. Damay wax ne fatu duñ ko def ñaari yoon. Di nga ñett yi nit du ko def ñaari yoon. Su nga góor du dugg neex du dugg néeg ak baax ñaari yoon. Jigéen duñ ko muur ñaari yoon. Jigéen bu amee jëkkër, bu jëkkër ja nekk, bu tàggoog jëkkër ja buy demaat ci keneen, kenn du ko muur. Muur benn yoon lañ koy def. Mu góor benn yoon lay dugg néegu baax, waaye fathu benn yoon lañ koy def. Dégg ci Yàlla benn yoon. Koo dégg ma amuma ko, àgguma, dama ngi dugg, damay demaat, amu àggutoon démb laa wax, àggut. Àgg nag Yàlla moo koy def ci jàmm. Ñett yi duñ ko def ñaari yoon, benn yoon lañ koy def. Kon macha Allah, li ma bëgg wax ci sang bi bari na lool, xajut fi sax. Li ma bëgg a wax ci xam-xam bi xëy na bari na lool, xajut fi sax. Suñ kàddu nag ngeen gisoon daanaka duñ ko nangoo bëri. Boo wootee nit ñi ñëw, borom xam-xam ñëw, kilif ay kilifa ñëw, daanaka sax da nga leen koy cëralee. Ñoo moom kàddu yee, ñoo moom lépp, lépp lu ñu wax doy nañu. Waaye lii sax dari loo xam ne mënuñ ko ci ñàkkaare. Ñu ngi sant dëkkandoor yi bu baax, kilifa yi ci dëkk bi ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax. Comme ni ma ko waxee woon rek, buy agsi fii, wax dëgg Yàlla, ñoom it seen baax la, seen bëgg lu baax la, seen bëgg lu baax la. Ñun de ñu ngi sant suñu kilifa yi bu baax, ñu ngi leen di gërëm bu baax, ndax lii nga xam ne tey moom lañ samp, heure bu ne sax dañu ciy jàppale boobu, da ci def seeni ñaq, da ci def seeni ñaan, da ñëw da teew. Alhamdulilah, loolu nag moo koy wéeri ci kanam. Ñu leen di sant, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool suñ kanam ci daraja Muhammad. Suñ imam bi nga xam ne Yàlla def na mu jiitu, yal na Yàlla gërëm liggéeyam, mu fi bàyyi, yal na Yàlla def ci barke ak ma suñu ab Yàlla sëree ci daraja Muhammad, baax Sëriñ Tuubaa. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, jërëjëf.